Waaw, mbégte ak bànneex laay am di ànd ak yéen saa su ne, chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV. Maa ngi leen di naan nag tey ñu ngi diwaanu Kataba 1, foofu la Daaru Xayru ak Dar Salaam. Maa ngi yor logo bi seen ginnaaw. Tey nag ñu ngi fi fas yéene leen fay defar reportage boo xamante ne spécialu Dar Salaam Chérif la, li ko wundoon Mahmouda Daaru Xayru ba Dar Salaam. Dinañ indi ay points yu am solo yoo xamante ni bi tey moom lañ leen di étaler, développer leen ko. Mbokk internet yi ñi seetaan, ñi xamul Dar Salaam Chérif, xamuñu histoire am, xamuñu tey jafe-jafe yi ñuy jànkonteel tey. Bu ngeen ñu àndee ñun tuuti rek, di ngeen indi la ay détails ba mu leer. Tey mën nañoo wax, dinañ waxtaan ci ñeenti points yoo xamante ne pratiquement yu am solo la, yoo xamante ne mooy élément wu base dëkk. Tey dinañ waxtaan ci wàllu tali bi, mbedd bi dugg daal Kataba 1 dem Daaru Xayr wër Dar Salaam. Dinañ waxtaan aussi ci wàllum santé. Bu ñu wàccee ci santé nag, du ñu bàyyi éducation bi ci ginnaaw, ndax éducation, bu ñu waxee éducation wax santé. Dinañ waxtaan aussi ci wàllum scolarisation des femmes ak tool bi, l'agriculture bi, incha Allahu rabbi. Buñ ci paree nag, suñ dernier point dinañ ñëw ci biographie wu Cheikhna Cheikh Mahfous wa xert. Dinañ la wax histoire am, jaar-jaaram, fu mu yegg si fii, création ne. Macha Allah, tey bu ngeen ñu toppee ne tuuti rek, ngeen dégg ngeen musta dégg ci reportage Dar Salaam Chérif. Ay ca leen ba ci kanam. Dañuy daal di jot Daaru Xayru, jox Kulanjan, doog a jot Dar Salaam. Incha Allah, lépp luy jafe-jafe ci wàllum yoon bi tey di ngeen ko dégg, dina am ñu ciy indi ay leeral. Tey bu doon tamit dañuy sakku ndimbal pour defal dëkk bi, incha Allahu rabbi, loolu yëpp di ngeen ci am lu leen leer tey. Wàllum santé bi tamit, lépp lu ciy jafe-jafe di ngeen ci jot. Wàllum éducation bi, lépp lu ciy jafe-jafe di ngeen ci jot. Te tamit dëkk bi nu mu tëddee, incha Allah, dara du leen ci raw. Dañuy jublu ngeen xool mbedd bi jóge Daaru Xayru, Kataba 1 di dem Daaru Xayru, dugg biir Dar Salaam. Tey mbedd bi tey condition yi. Waaw, mbokki internet yi AG Pro TV, gis ngeen ne sànq maa ngi leen naan ci introduction bi ñuy diwaanu Kataba 1. Kii nag mooy premier citoyen bi ma tasal, duma ko bàyyi mu jàll, dama koy interpréter mu wax ma tey ban jafe-jafe la ñuy dund ci tali bi mel nii ak poussière ak yooyu. Tey nag dañuy dellu ci kàllaamay joolaa, mbokk internet yi, ndax fii dëkk bi mooy Kataba 1, ay joolaa fi nekk. Dañuy dellu ci kàllaamay joolaa tey, moom mu daal ñuy wax situation dëkk bi ak lu mu xalaat ci mbedd bi. Safi Njomba Safi.
Masumay.
Bon, jaat ul AG Pro TV ji Jallo Jàll bek juker enday situation yetu bangarab man nokon ñamo nya awola comme a premier anda ani yanyoru nya mi kengi wanu waje beka sanken di mati mbedday mayo nya e nya mi kat mu saf mu rek moko internet kare sa di ka safak.
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Inje kare so Muniru Sambu deri kine Kataba 1 depuis enfance nandi baje be jaat. E injomre safu bukanak burom. Alhamdulillah, wafu wandu londe ko kabiri nei uletere jukuwo e MT kan wanji cengi nya MT kan e ubajo.
Amin.
Te ul wando mo bugala bu burungobe burunga bu tata bu tongmi mambu jo mante be Dar Salam Chérif. Mais bugala bacila non seulement depuis di mu melamu, en plus depuis di si ziara sati Dar Salam Daru Khairu, en plus poussière yi nu ci kere ja si boutique susu pe su korgete li brom e mu sebaji 5 ans, parce que poussière mais jo me déposé mi enday corrigé 2 ans, troisième année fanu changer corrigé. En plus la vie et bukana, parce que buronga bam bukana ko bu ngolen tunde, surtout dam baje ziara, poussière yi juppo e juppo mante bukana fala mi mañu temo tate mante bu à l'intérieur du village, mante bu à l'extérieur du village panu juk poussière. Mais ule buru ngara bolu sola sola bo mambunde bukana gouvernement yi e bonkete babe, c'est des religieux comme babe ku cilifa comme babe kandu manje ke kati diine. Donc bu ngara be u sola sola manko ngolen ku rokku bo ku rokku bo Pa yokulu bukanaku, bukanak panku jo a ñama, panku leñul a ñama, et que le trafic fampane no kendo a ñama. Parce que Dar Salam Chérif, Darou Khairou, bukan kati dina. Donc uli babe à part Bignona, babe bajimi, en plus Binaku et autres et autres, ba uli. Alhamdulillah, mama man buroko bu burŋa bu njiyo. Inchallah.
Malagen, ku ba dangam di janjam intervention ya na ŋarlom, bu ŋarab bu gala bu jupa jupo. Aw, non seulement poussière ayu si corrugate le si kan si mit futok, mais santé surtout.
Voilà. Mando rege miñam, tanu ngor miña santé. Surtout kuli kabajim asthme. Kabajim, je sais pas quoi et quoi et quoi. Mais c'est la bannière. Bukanaku gale gal. Surtout fu jamarafu. Fu jamarafu, lete Jakarta, même ewtesu, dans cité doron so kalufo. Parce que bu ŋarab bu jakut. Fu jamarafu yo latu sanken. On a même peur man ana rembore Jakarta mana tey. Parce que panjilo. Si wotesu, pansi dérailler, pansi lufo. La santé yete bukanaku fay reste à désirer. Kaporaku multi alen, latu ngole nu manji fang. Donc, ru mama gouvernement yi, bukanaku burom. Ma non seulement les associations privées ou bien actions privées bu pe. Ku ngola ngola ku kanta kare ñena kolil. Bu ŋarab lebati jati de. Depuis tangati Senghor, be Abdou Diouf, be Abdoulaye Wade, jako ko la Macky Sall, be jat. Samsidine. Emite kane kafariol. Dala lobu yo, Abdou Diouf. Dala to goudron burunga mbombo, u katu boto. Dak mu kamba bowal.
Malagen.
Yo rare rek yo. Donc be jat, ul kokore saful. Ul kokore salul. Emite kan projet ye. E ngole ne wa ken man fanga mam kana ku juku yo. Manulu ngole nu yokkulo bu ŋarabu. Machallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Yo, ko ba remercier. Banu Ŋarlum jajak memak.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Ñamite kan, appelé yonu kan ña. Emite de kan barke.
Amin, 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 amin.
Man ku jo, ku jone la la ba.
Amin, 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 amin.
Kultu, ul ko ba jaajëfali bu baax a baax.
Merci, merci beaucoup, merci, merci.
Bon, Khady Badiate, alinam la ci kati mu jaw. Wanu rege ñandi ku jolak, c'est très important. Mais est-ce que ngole ngono résumé yo en 2 minutes en français pour que jamtu ku jolak u permettre man ko comprendre en français?
Merci beaucoup. Je m'appelle Mounirou Sambou, citoyen du village de Kataba 1, où débouche la route de Kataba 1, Darou Khairou, Koulandiang et Dar Salam Chérif, où c'est une route principale où habitant des chérifs et des hommes de l'islam, que tout le monde apprécie depuis temps des premiers présidents Sénégal, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, jusqu'à Macky Sall. Et cette route jusqu'à présent n'est pas encore bitumée. Et toute la population en a besoin. Vraiment, parce que c'est une route qui mène vers les points religieux, comme tout point religieux du Sénégal. Donc toute la population en a besoin parce que nous rencontrons beaucoup d'inconvénients dans cette route-là. En saison sèche, c'est la poussière, la bannière, parce qu'il y a beaucoup de maladies sur ça. Notre patriote, surtout sur les toitures des zincs, et la santé aussi surtout, parce que nous avons beaucoup d'inconvénients sur la poussière-là. C'est cette route-là que mènent tous les musulmans vers les points religieux qui se trouvent à Darou Khairou et à Dar Salam Chérif. Deuxième point, c'est parce qu'en saison des pluies, c'est une route impraticable, qu'on ne peut pas mener quoi que ce soit. Toutes les voitures, les motos, même les vélos, même les piétons ont des difficultés pour accéder dans ces points religieux. Donc nous voudrons, par l'ensemble de le gouvernement et les points sociaux ou bien les points privés, les écoles privées ou bien, bon, comment on appelle ça, les sociétés privées. Nous voulons vraiment nous associer avec le gouvernement pour pouvoir au moins bitumer cette route-là, que tous les religieux en ont besoin pour pouvoir accéder à ces points religieux qui sont Darou Khairou et Dar Salam Chérif. Vraiment, tout le monde en a besoin. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci beaucoup.
Waaw, mbokk yi, ba tey yéen ñi ñuy seetaan via notre page YouTube AG Pro TV, ba tey génnaguñu diwaanu Kataba 1. Mairie bi ngeen di gis ni suñu ginnaaw, mairie bi ngeen gis ni mooy mairie Kataba 1. Macha Allah, xam naa ne buñ dellu si nañ gën a yaatal ci mairie bi, mais AG Pro TV ba tey ñu ngi wéyandi ak yéen seen biir reportage bi. Maa ngi dend ak sama benn papa, du ma def lu dul mu bàyyi mu nuyu ak mbokk internet yi. Papa, wul ko ba saafi?
Iyo, riyabe ka safaku.
Iyo, babe e suku yema?
Dere Kulanjang.
Ah, Kulanjang.
E, Kulanjang.
E jaat bay poser question mati Buŋarabol ubu. Wano and wa teñi wanji yanyoram di Buŋarab enjaat di fu jamaraf di furantaraf. Di message yenu je be janten duniya burom tu ko ba jikeri di page YouTube yolole AG Pro TV.
Iyo. De mana ceeŋ ñaari i janjan ka e ceeŋ yoli. Mais fani jeebi ka jeebi kan ma ñene ka jilene. Wole Buŋarab bu ru yok rude. Depuis le fujam le furantar le hulle. Buruŋabu wulu bayit kay kulori bo de. U bayit kay kulori bo, u bayit kay kulori bo. Emi tomis bu yok. Fulle fujam. Yori baje bate e regi.
Ñaamo.
Ulo uyokulo de. Ha.
Wanu jebe wanu regem bukan tu kamit ka jikeri. Depuis di gouvernement yi wala ta message yenu jebe ka sanken.
Wani jemere jebe ka sankene. Wani jemere jebe ka sankene. Ni polom. Depuis Macky Sall. Bor kuri bena kola. Kurambe mati Buruŋabu. Wuli Buruŋabu mambo sa ñata ru ugagal. Bare wuli yakara Macky de. Oru yakare mata Buruŋa mana rambenoli. Wuli ku Sénégal deno o.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi seen biir reportage bi. Maa ngi feddale ak sama benn frère en tant que jeune. Tey mënuma koo ñàkk interpréter, moom it tamit mu wax ma moom en tant que jeune te muy dund situation bi, lan mooy xalaatam tey ak bu amee message bu muy lancé, lan la war a wax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu bu baax a baax. Kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Donc may présenté, may tudd Landing Coly. Nekk jeune si village bi ñuy naan Kulanjan. Donc man su ma naan Kulanjan, boo duggee des fois damay naan dañu fàtte. Kulanjan moom day mel ni amul si Sénégal. Te loolu moo mun naa ne droit bi nga xamante ne doom bi nekk Kaolack lu mu am, ñun tamit am nañ ko, parce que ay pièces nationales d'identité sénégalaise lañ yor. Donc loolu tamit nekk na cas bi nga xamante ne dafa ñu def cas bu grave sax. May ñëw ci li nga xamante ne mooy suñu village bi ngeen gis nii, parce que ñoo ngeen gis ngeen ñu ngi ne am nañ courant. Courant bi ñoo ñu depuis Kataba dem haute tension bi dem ba Dar Salam, mais wàccul fii. Ñun depuis des années on se pose la question, donc quel est le problème? Ba léegi ñun xamuñu. Ñu ngi fëgg buntu buntu bu nekk, ñu ngi koy fëgg, mais ba léegi taxul ñu xam lan mooy problème bi. Donc léegi ñun dañoo soxla ay réponses, parce que lu ñu wax def nañ ko, comme ay demande def nañ lépp, def nañ ko. Donc man tey mun naa ne damay wax ci li nga xamante ne moo nekk ci suñu village bii. Donc su ma weesoo ci li nga xamante mooy courant bi, donc tey boo demee suñu école élémentaire, donc bi nga ñëwee nii da ngay gis école bu nekk da ngay gis ñu am benn mur clôture, mais ñun suñu école amul clôture boobu noonu. Donc te élèves yi dañuy jógee fële ñëw ba fii, te gars yi yoon bi baaxul, yoon bi baaxul. Xale mun na jóge fële récréation ñëw ba fii, am leen lu ko dal si yoon bi, te loolu baaxul. Donc bu amee lii clôture su amee, nga gis ni xale yi mais su naree génne seen génn du bëri, parce que dañuy nekk ci école bi, ancienne école bi, te loolu day nekk sécurité ci ñoom ñëpp, depuis ci enseignant bi ba ci élève bi. Donc loolu tam ñu ngi koy ñaan bu baax. Am na leneen tam li nga xamante ni boo jógee fii, des fois en plein hivernage, nga am sa malade bi nga xamante ni dafa am cas grave, nga ko évacuer dem Diouloulou, donc problème la, parce que yoon bi baaxul. Des fois da nga am benn oto, même oto si nga xamante ni, mais soo ko nee kaay nga yóbbu ma malade bi, lu muy xalaat mooy lan? Otoom lay xalaat, parce que mën na dem ba fële oto bi saaraan, parce que kii bi ban la, dafa day di tax yoon bi baaxul. Donc dañoo bëgg bonne volonté yi, surtout ki nga xamante mooy président de la République, ñooñu jàppale ñu ci li nga xamante mooy yoon bii, parce que yoon bi depuis des années ñun juddu naa ñoo fekk ko fii, samay waajur ñoom judd nañ fekk ko fii. Donc li nga xamante war nañ ko defar bu baax, parce que yoon bi tronçon bi guddul. De Kataba à Dar Salam boo kiiyee mun naa ne 7 kilomètres sur 5 kilomètres, guddul. Donc lii warul tax liggéey bi yéex. Lii mun nañ ko ñëw, mun nañ ñëw def liggéey bi. Mais li ñu gën a yittee mooy lan? Ñun suñu courant bi. Courant bi moo ñu gën a yittee, parce que tey même boo bëggee charger sama téléphone, su vidé sax dama ko bëgg a charger, dama koy yóbbu Daaru Xayri ou bien Dar Salaam.
Loolu c'est pas normal. Léegi da ngay gis boo taxee si yenn kër, da ngay gis ay panneaux solaires, panneaux solaires yu ndaw. Te loolu day yàq téléphone. Man Dakar laa jógee, foofu laa nekk, je suis étudiant, foofu laa nekk di jàng. Ñëw fii parce que benn affaire moo ma andi fii, loolu moo tax ma ñëw fii. Donc bu ma ñëwee bi, damaa ñëw rek ma gis lii, ma ne ko lii il faut ma fekkee ko. Parce que xaw ma lan la ñuy andi. Ma gis ay nit ñu wàcc ci oto, yor ay micro. Je sais pas quel est le problème, lan mooy seen tànk. Il faut ma ñëw taxaw ma xam kon lan mooy seen tànk. Kon ñëw ngeen ci lii ngeen di yëngu. Man daal maa ngi leen di remercier bu baax a baax ci li nga xamante mooy seen kii taxaw bi ngeen taxaw nii. Waaw.
Waaw, mbokk yi, kaddu yi muy ne am na solo. Defe naa ne message bi lancé na tey. Message bi nga war a waxtaan ak gouvernement bi ak bonne volonté yëpp, wax nga ko ba sa xel daal. Ah, yeggee nga ko?
Non, yeggul.
Acca.
Waaw.
Ñu ngi lay seetaan.
Ok, donc su ma ñëwee ci loolu tamit, parce que su ma jógee ci li nga xamante moom laay wax ni ci biir courant bi ak biir tali bi. Donc fii ñun dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ne tey boo xoolee da ngay gis ay garab yu bëri. Fii jeunes yi dañoo soxla emploi. Emploi, ñëpp xam nañu emploi dafa jafe, mais il faut ñu def ay idée, génne ay idée. Kon nan la ñuy mën a def pour ñu mën a jàppale ay jeunes yi nga xam ne ñoo nekk si gox-gox yi? Parce que tey boo xoolee, ñu am nañ fi ay mango, am nañ fi ay orange, lépp am nañ fi, ay dita, garab boo xalaat am nañ ko fii. Mais pour transformation bi, mun nañ am fii ay usine de transformation yi nga xamante ni mun nga jël jeune nga dugal ko foofu, mu am emploi, am li nga xamante ni mun na jàppale ay waajuram. Ñun fii da nga gis jeune bi nga xamante dem na jàng ba am bakam, amul lu mu war a liggéey sax, mu dugg Gambie. Parce que mun naa ne moom foofu moo gën a yomb pour am liggéey li nga xamante mun na jàppale ay waajuram. Parce que fii dafa métti. Ñu am fii ay bac bari nañu fii. Am nañ fi bac. Mais pour nga am liggéey sax, mun nga dem jàng ba fële, sa jàng bi marché wul. Donc il faut nga xool leneen. Parce que tey gars ñu naan entrepreneuriat, liggéey sa bopp. Waaw, liggéey sa bopp, boo bëggee sa liggéey sa bopp, il faut nga am ki nga xamante mun na la jàppale pour nga mun a am li nga bëgg. Bon, loolu su amul moom, pour nga mun a avancer day métti. Day métti lool lool lool, day métti. Ok, donc après loolu, village bi ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, surtout président de la République, parce que élection bu nekk dañuy ñëw fii wax ñu lii ngeen di am, te élection su weesoo duñu gis kenn. Loolu trahison la, loolu trahison la. Te ñun ñu ngi lancé message bi, mun na ne am na échéance yu ñëw yi nga xamante mooy élection. Donc suñu gëstul xam ne am na ay nit ñu ñu bàyyi ci ginnaaw, ñun tamit duñu leen faale. Loolu nekk na kaddu bi nga xamante ne dëkk bi yëpp loolu la ñuy jàpp ci li nga xam ne kaddu boobu. Donc élection bu jotee dañuy ñëw def fi campagne, te ñëppay génn, ñoo taxaw jox leen suñu kaddu. Comme ñun dañuy motali suñu kaddu, lii la ñuy bàyyante, lii la ñuy def. Donc ñoom suñu ñëwee dañ koy gis seen bopp. Mais suñu paree fii jeex na, doo gis kenn. Da ngay woo nit sax du la uyu. Donc pourquoi ça? Li nga am, am nga ko ba pare. Mais ki nga xam ne da ngaa ñëw taxawal ko si naaj bi ak soo solee la, wax ko léegi li nga bëgg, mu ne waa ànd naa ci, nga promettre ko ba pare, moom lu mu soxla sax même keer bi sax mënoo ko defar. Ñun ñu bëri ñëw nañ fii, ñëw nañ fi en pagaille ci def seen campagne, mais amul ku ñëw lu mu wax mu def ko, jamais, mosul am, mosul am. Loolu trahison la. Donc ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax ci li nga xamante loolu la ñuy nekk di def nii. Donc bëgg nañu loolu mu nekk daal stop daal. Mu nekk stop. Ñun ay Sénégalais comme ñoom la. Donc bu ñu ñëwee ba ñu am si li nga xam ne loolu la ñu bëgg, donc ñu defaral lu ñu tamit lu ñu bëgg, même bu ne mënuñu defal lépp, mais au moins lu ñu gën a yitteel ñu defal ñu ko, mooy courant bi. Courant bi nga gis nii mooy suñu yitte. Li instant bi même xale sax sañul génn parce que tellement day lëndëm, day lëndëm. Boo naree yónnee sa xale si boutique sax doo ko yónni parce que lan la? Dafa lëndëm, insécurité la, dafa lëndëm. Donc ñu leen di ñaan bu baax a baax ci li nga xamante ne moo am si suñu village bu ñu naan Kulanjan. Donc Kulanjan, bëgg naa kenn ku nekk mu nekk si sa bopp. Kulanjan muy Sénégal, si Sénégal la bokk, muy si commune de Kataba 1. Kulanjan Sénégal la bokk. Man mi sénégalais la, je suis un Sénégalais comme tout le monde. Donc bëgg naa kenn ku nekk, surtout bonne volonté yi, ngeen gëstu, ngeen gëstu xam fan mooy Kulanjan. Kulanjan moo nekk nii. Donc merci beaucoup.
Mbokk internet yi, kaddu yi mu indi, j'espère que dégg ngeen ko bu baax. Kaddu am na solo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nii la ñuy def ak yéen rek, incha Allah, ba ñuy keroog ñuy dugg diwaanu Dar Salaam Chérif, incha Allah.